Ay bés yi ñu génn ci la doyen des juges doon jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Adji Raby Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ngir ab confrontation boo xamante ni day rek ñeel rek coow li nga xamante ni moo dox ci seen diggante ci mbiru Sweet Beauté, muy coow li dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak it ki nga xamante ni moo di Adji Raby Sarr. Jamono ji nga xamante ni nag Ndeye Khady Ndiaye doon def confrontation moom ak Adji Sarr ci kanamu doyen des juges, moom Ndeye Khady Ndiaye nag dafa rek daal di gis ginnaaw gi ab vidéo boo xamante ni mi ngi daw ci réseaux sociaux yi, ñu daal di koy filmer ginnaaw gi nga xamante ni mi ngi doon jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di doyen des juges. Ndeye Khady Ndiaye nag jàpp ni lu ni mel kenn defu ko rek ku dul ki nga xamante ni nii moo di Adji Raby Sarr, ginnaaw bi ko waa APR jàppale ak ki nga xamante ni moo di François Hélène Gaye. Moom Ndeye Khady Ndiaye nag ak ay avocat am, loolu daal di leen métti lool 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 ginnaaw bi nga xamante ni gis nañ vidéo bi di daw ci réseaux sociaux yi, mu métti leen lool lool lool. Loolu daal di waral ñoom sax ñu daal di déposer ab plainte ci kanamu ki nga xamante ni moo di procureur bi. Ki nga xamante ni nag mooy Ibrahima Mbengue, Ousseynou Gaye ak ñi nga xamante ni nii dañuy daal di xelal Ndeye Khady Ndiaye, ñoom daal li ñu xamle mooy que ni daal mbir mi buñ ko bàyyi benn yoon, nañ ko topp ba nga xamante ni nii ñi nga xamante ni ñoo jëf-jëf ju ni mel ñu daal di leen di teg loxo, daal di leen di teg ay daan. Ndaxte kat li ñu xamal Ndeye Khady Ndiaye du lenn rek lu dul ni que ni kenn amul sañ-sañu daal di filmer ci ab procès, rawatina nag ci bureau ki nga xamante ni nii moo di doyen des juges. Ci fàttali sax mbokk yi, ñu ngi ñuy fàttali ni que ni même sax ki nga xamante ni mooy le juge Oumar Maham Diallo, mbir mi neexu ko benn yoon. Waaye daal lu am ba des mooy que ni daal Ndeye Khady Ndiaye ak ay avocat am daal dinañuy jébbal ab plainte ki nga xamante ni moo di procureur.